Xool xaw ma nu muy def gore lañ ma ci doonte kenn ay daan umi wala miis ku mu si mën di gis way sama xol day faatu xaw ma nu muy def. Réer naa si love njeexintalu samay pexe nga ma fekk ko weetaay bu soof teddale ma samay nele wa ndax du ma doof, yeah. Waaye fi mu jële mosuma woon foog ne benn mbindeef dina ma fa fekk, yeah. Miss fi ma jële mosuma woon foog ne kuréel umi dina ma fa fekk, yow.
Ak a yéeme, ak a yéeme. Nigga, xoolal fi nga jëm, fi nga jóge.
Allo Thiat, maa ngi sa buntu gaale, boo mënee génn léegi nga génn. Eh, amul wax ju bëri, génnal, maa ngi sa buntu gaale, dama la soxla.
Looy def fii yow?
Xam nga lan laa fi def? Yow looy pati? Lan laa lay woowee nga may yuuxu di jaay?
Te booy ñëw doo ma def signe sax.
Dama fay war ñëw.
Ay tamit Esther.
Eh, uyu Eh, uyu ma, kan moo fi nekk?
maa ngi yàq lu bëri. Fii nii sama yaay moo fi.
Mère moo fi nekk, moo tax ngay pati nii. Dama la xamee nii parce que et puis sa yaay bu fi nekkee.
Xam nga mère bi dafa bëri wax.
Man ko sewuma mère bi.
Ah, déedéet.
yaa ma fi Man yaa ma ñor. Kay taxaw nii. Kay wax yow ngay ñami ñami nii.
Ah, waxal ma dégg, damay dem.
Waaye uyu ma, xam nga booy Petit?
Xam naa ko, Petit.
Waaw, keroog dama ko gis mu ne ma daf la bëgg, ma ne ko lii de occasion la. Ma xam nga lan la bëgg, booy bi nga jël ko théorie ko, yaa ngi comprendre, ñu jël xaalisam def suñu business. Ma bëgg nga dugg si moom.
Arrête, yow looy teg nii?
Li may kat xam nga ko bu baax. Te man du ma nekk fii di tourner autour du pot.
Du ma ko def. Yow xanaa Petit nekku sa xarit?
Petit nan la nekk sama xarit? Petit fii lañ xamante si koñ bi de, et c'est tout.
Ii, man
Mu yor loo xamante ni yoruma ko te damaa bëgg rek la gis bu mu yor, damay dem voyage.
Du ma ko Loolu du ma ko def, du ma ko def tey, du ma ko def suba, du ma ko def.
Fàttewuma.
Loolu du ma ko def.
Man maa lay sant dara, yow ngay bañ.
Man loolu tey moom dinaa ko bañ, ndax loolu moom du ma ko bëgg te bëgguma ko tey, bëgguma ko suba.
Kaay, yow laay waxal, dama bëgg nga xool ma si bët, dama fàtte.
Ma ne la eh, fàttewuma la benn yoon. Li nga bëgg defuma ko.
Déglu ma, man maa lay sant dara ngay bañ, yow da nga def wala.
Bii du ma ko def, bii du moom du ma ko def moom. Asset, jàppale ma si, bii moom du ma ko def moom. Xal lay wax.
Eh, kaay taxaw fi.
Non, ñëw ma.
Yaar, yow maa lay sant dara ngay bañ.
Man la du ma ko def.
Du ma xamoon la fii laa lay def li ma lay def, mère bi du si yëg dara.
I est-ce que da ngay poñe?
Ma amul looy def nii, amul dara. Fii laa lay defal bagage léegi dem sama yoon.
Ay.
Yow maa lay sant dara ngay bañ, yow da nga ma fàtte wala lu mu fa demee Noonu.
Ay. Aster.
Xoolal, et puis bàyyil bàyyil li ma la sant, li nga ko def wala doo ko def.
Waa, arrête.
Eh, li ma la sant li nga ko def wala doo ko Yow man maa lay Demal.
Dinaa ko def. Loolu da nga bëgg. Dinaa ko def.
Frère.
Saa naka la?
Namm naa la.
Tawfeex.
Ci loo nekk?
Ah, nii rek.
Yaa am tawfeex.
Sant rek.
Mais fils, lan la gars?
Non, temps dañ ma agressé bopp koñ bi fii rek.
Agression.
Mooy loolu, xam nga rek gars yi mooy loolu.
Mais gars, loolu baaxul de.
Ah, gis nga de, gars yi mooy loolu.
Mais en fait, mère bi naka la réagir?
Xam nga jikko mère nay nekk fi di waxate rek di bëri wax.
Non, faaw mu wax. Non, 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 attends, attends, attends. Non, faaw mu wax quoi, parce que xam nga lan moo tax yow da nga dëgër bopp.
Sérieusement, yow bu commencé nag yéen a mère yéen a yem quoi.
Non, boy, Non, déglu ma rek, du loolu quoi. Déglu ma rek. Déglu ma en tant que frère quoi, il fallait que ma wax ak yow quoi.
Saa
Ah non, adduna bi yëpp nee nañ sa réew rek man.
Saa bàyyi ma dem.
Non, attends, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma.
Bàyyi ma rek ma dem.
Non, léegi nañ dem gaale, xoolal bu la ko defee ñu yeggali waxtaan bi quoi, nañ dem, ñu dem, ñu dem.
Yaay, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog.
Yaay, doo ñu defar añ bi yaay, man xiif naa de.
Yow ku ñàkk jom nga. Yow léegi man maa la war a defar añ ngay añ.
Ah yaay, man damaa xiif daal.
Ñàkk nga jom de yow, boo rusul sax dem defar añ ñëw tegal ma nga may naan defaral ma añ ma añ.
Waaye yaay, wuyu ma, xanaa man du ma sa caat.
Yow da ngaa réew, li ma la réewal nag moo tax nga lu la neex ngay def fi mu toll nii.
Man yaay, waxuma loolu sax.
Lu xewati?
Man yaay, fan yi damaa manqué xaalis.
Xaaral ma tourné na wax ak yow mi, wax ak yow jot na. Yow léegi looy doy xaalis?
Yaay, man instant bi xoolal, xam nga man yére bu ma sol bugguma kaa solaat. Ay yaay, yaa ma si mën a jàppale.
Yow laay déglu.
Yaay xoolal, man démb ah sama yaram bi daa tàng jër. Man ah yaay xoolal, xam nga man damaa mën a sañse, bu ma génnee bëti danaan ma jeen.
Xoolaguñ la sax, da ngay door.
Ah yaay.
Cat moom toppagu la parce que yow Jaara xaalis bu ma la jox nga dem jëndee ko ay yére di ko sañse pour lan? Yow la sa àdduna yëpp sañse rek nga xëy ba mu jeex.
Lu may def?
Léegi li may liggéey pour yow rek la.
Yaay sama yaay.
Moo tax te li ma maa la réewal maa la yàq. Baax na.
Man yaay waxuma loolu sax. Li ma war a wax fii déglu ma, tegal sa poset bi ma wax la. Yaay sa dara ngi yàqu sànjara.
Der man. Waaw. Yàqu lu xew?
Miis mii taxawaal rek lay def. Taxawaal rek lay def.
Wóor na la.
Day doxi guddi di doxi bëccëg.
Dalaa wóor da nga ko teg yaa si teg si bët.
Ah waaw baax na. Bu ñuy wax miis daal dañ koy faral.
Sa morom bàyyi rek leel. Yow dangaa ñeme wax, dangaa wax a wax ba wax ba bëgg a di baal wax, wax naa ba tàyyi génn si waxu jàmbur sa yoon nekku si.
Waaw loolu nga wax. Kon maa ngi dem sama daw ak bi damaa dem.
Yow lii la yow Jaara yow lan laa la
Eh may ma sama jàmm laa la wax, may ma sama jàmm, yaa taxawaal ni wax ko yow lan la. Man la dimbali ma na sa yaa nekk si biir sama yoon néew si yaa taxawaal ni wax ko gis tànk bi ndey la ko tali bi rek.
Jaara sa mag laa.
Ma ne la morom benn daal du ma gis nga sol.
Jaara c'est comme si que yow da nga.
Lan la yéen lan mooy seen problème yéen ñaar ñi? Yow mais xoolal bi dimbali ma tëjal sa gémmiñ yow, tëjal sa gémmiñ tuuti sa morom yow lan la seen problème?
La may def.
Xoolal day la laaju ma la bu ma nettal dara. Xoolal romb leen ngeen jàll si biir gaaw leen. Yéen da ngeen a yebaate xaar leen yoon naa ko fay.
Ak a yéeme. Ak a yéeme. Ah. Nigga xoolal fi nga jëm fi nga jóge.
Frère, sànq nag ñu ngi doon waxtaan quoi, mais am na wax joo xam ne mënuñu ko wax ci mbedd mi quoi. Il fallait que ñu ñëw toog xam nga mën a yaatal en tant que frère. Dégg naa say kàddu nag, mais vraiment li la arrivé métti na ma trop nag. Mais aussi mère bi nu mu réagir, man mère bi lay rejoindre quoi, parce que mère bi vraiment ku la bëgg la, jàppal ne ku la sopp la, parce que waajur ak kàddu yu mu la mën a wax ak lépp lu mu la mën a def, jàppal ne boo doon wër ki la gën a bëgg ci biir àdduna bi, jàppal ni moom rek la, amul keneen. Parce que nit ku nekk rek am na fi nga jógee quoi, te am na fi ngay daanu ji. Tey jii nag mën naa wax ni nekk ci situation, yow yaay mag ci biir kër gi, nekk responsable, war a jàppale sa yaay, war a jàppale tamit sa rakk. Xujja sa rakk la. Non seulement nag yaa ngi jéem li nga mën, mais su ma sañoon ay tëdd nelaw yi da nga koy bàyyi quoi, parce que même bu dee da ngay xëy di am 1000 francs wala 2000 francs, dem maçon ji wala nga dem meneebaru ji, loolu yëpp dara la quoi, parce que mën na am foo xam ne dina la fi jàppale bu baax a baax, te di nga mën a jàppale mère bi ci kër gi. Mais vraiment man su ma sañoon ah vraiment nga am ci li nga jàpp quoi pour mën a jàppale mère bi ci kër gi.
Saa yi frère, loolu de dëgg la moom. War nga maa mën a jox conseil nag, ndax sama xarit nga, sama frère nga, sama lépp nga en fait. Bu la neexoon li yëpp du la fekk, mais nekkul ni damaa ñàkk jom wala bëgguma dara wala leneen quoi. Man su ma sañoon suba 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 sama yaay fee nee mu nekk ma génne ko fa rapidement, réaliser ko lu yëpp, ndax doom bu ne day ñaan Yàlla ëllëg tekki teral yaayam. Man looloo sama bëgg-bëgg, looloo sama vision. Mais fii Sénégal dama nekk dëkk boo xam ne instant nii période boo xam ne fii ku fi jàng ak zéro ñoo yem. Sama bac baa ngi nii jëriñu ma dara, damaa jàng jàng ba dee ak zéro ñoo yem, ba tant que amuma branlo man du ma mën a dem. Nekkul ni damaa ñàkk jom, sama père nga nii gaañu na, est-ce que bàyyi na ma fi dara? Bàyyi ma fi dara. Ba dama mère su kërti kërtiwul duñ lekk duñ naan. Waaw, mais man nekkul damaa ñàkk jom de, man bëgg naa liggéey de, mais damaa amul, amuma ko ma jàppale. Bu dëgg bëccëg maa ngi def li ma mën nag, mais su ma ko amoon tamit man damay jël de, billaay.
Non, t'inquiète pas.
Fompal sa rongoñ, Yàlla tegul jaam bi lu mu
Nii la demee quoi, parce que doomu aadama bu nekk Yàlla teg na la nattu.
Fabal sa Loo si jotul rek
Te jàppal ni nattu bi la Yàlla teg nii dina ko dindi.
Weet nga si yoon, gesu nga fu ne gisuloo.
Mën na doon tey, Mais aussi nga gën a góorgóorlu te xam ne yow tamit kilifa nga.
Dara dina mos a jeex.
Te mbirum jàng moom ngay wax noonu am na sens, parce que ay nit a ngi fi jàng ba am licence, mais taxul ñu taxawaal, liggéeyuñ ci bureau, liggéeyuñ ci banque, mais taxul ñu taxawaal, ñu ngi jéem, ñu ngi xëy di foraatu, soit ñu yor seen sareeti fas di ko lijjanti. Tey nag en tant que frère, en tant que ami, tey jii li ma lay wax ak li ma lay dénk, dañ ma ko dénk te ma koy yëkkatiwaat dénkaat la ko, ndax daf ma jariñ man, daf ma jariñ te dama koy yëkkatiwaat tegaat ko sa loxo ngir mu jariñ la ëllëg. Te ni mu lay jariñee ëllëg noonu la mën a jariñee keneen. Nga bañ a bàyyi say loxo, gën a góorgóorlu, gën a gëm sa bopp. Donte da ngay xëy di am 1000 francs wala ngay am 2000 francs, tey jii loolu dina am li mu mën a def ci yow. Àdduna nag amul solo. Jàppal ni tey boo doon wër ki la bëgg, Xamal ne ki la gën a bëgg ci àdduna kenn la, muy sa yaay ji la jur. Leneen li ci tegu yëpp ay xarit la, mais xamal ni man ak yow, sama gaayan nga, sama frère nga. Lu ma Yàlla may nag dinaa ko bokk ak yow ci kàttanu Borom bi, parce que man ak yow benn lañ, t'inquiète pas.